Waaw, mes copines, maa dellu si waat di leen expliquer masque bi ma leen digoon. Waaw, masque bi nag, ingrédients yi lañuy soxla: curcuma. Curcuma bi dafa baax ci kanam, day leeral kanam, day dindi ay cerne, day dindi ay rides, ras-ras yi, te di dindi tam tache yi. Waaw, moom mooy base masque bi. Moom dinañ ci soxla 3 kuddu café. Bu dee Sénégal la, boo demee ci marché bi di nga ko mën a am mbuusu 100 francs. Dinañ soxla lem. Lem bi tam dinañ soxla benn kuddu café. Dinañ soxla nen. Nen bi blanc d'œuf bi rek lañuy soxla. Dinañ soxla tam citron. Citron bi tamit benn kuddu café baax na, ak huile d'olive. Huile d'olive tamit benn kuddu café. Léegi bu ñu jaxasee suñu ingrédients yépp, léegi lii la ñuy am. Waaw, mélange bi la ñuy am. Su ko defee ñu jaxase ko, jaxase lépp ba mu jaxasoo. Moom la ñuy diw ci suñu kanam. Waaw, léegi après ngeen jël mélange bi, diw ko ci seen kanam. Waaw, ngeen diw ko ci seen kanam. Bu leen koy diw nag, da ngeen def ay mouvement circulaire comme ça, kii bi, mélange bi mën a dugg bu baax a baax ci biir. Da ngeen di mel ni lu koy maase. Léegi def naa sama masque ba pare, damaa xaar 30 minutes, sama kanam gi wow. Nga gis sama kanam gi day commencer di wow. Nen bi mooy def effet. Léegi loolu mooy tëjaat sa kanam, di ko delloowaat, di dindi cerne yi, di dindi yenn rides yi am sa kanam. Meer yi sax nee naa leen mën nañ koo def. Léegi su ko defee damay dem raxas sama kanam, ngeen ñëw xool résultat bi. Gis ngeen résultat bi, solum naa sama kanam ba pare. Sa kanam gi day set wecc, gis nga leer. Waxuma la dara sax, mais ba ngay sëlmu rek ngay sentir sa kanam gi ni muy nooyee népp. Ay foofu naa sama kanam ba mu set, ma diw ci sama diw yaram. Waaw, masque bi daal moom dégg jàmm. Gis nga sa kanam, macha Allah, day leer, da koy dindi tache yi, da koy dindi. Au fur et à mesure nga di ko def, day dem ba dindi tache yépp. Wax dëgg Yàlla, baax na, efficace na. Man de essayé naa ko, moo tax ma partagé ko ak yéen. Bu leen ko tayal nag, na ngeen ko def. Baax na de, am na solo. Da ngay sentir na sax sa kanam gi dafa oyof, macha Allah. Gis ngeen picc yeeg yépp da koy dindi. Te man fan yépp dama amoon ay picc ndax printemps bi nii, fleur yi ma allergique, mais macha Allah, lépp a ngi deñ. Waa de préférence boo leen di def masque bi, na fekk seen kanam set wecc. Waaw, maanaam mën ngeen a bàyyi ba sangu ba pare. Boo leen sangoo ba pare ba set, ngeen jël ndox bu tàng daal ci sëgg. Boo ci sëggee 5 minutes, fekk seen pooru kanam yi day tijjeeku ba sa kanam ñaq, nga nettoyer sa kanam ba mu set, nga def sa masque. Masque bi mun nga ko def deux fois par semaine. Incha Allah, 2 semaines boo ko defee di nga gis résultat. Maa ngi leen di jox rendez-vous nag beneen yoon ci beneen astuce, incha Allah. Astuce bu ma xam, su ma ko essayé ba gis résultat, dinaa ko partager ak yéen. Merci, au revoir.